Marhaban. Dogalu ko njiit réew mi ñelu ubbi tëkk bërëbu jaamukaayu Yàlla yi, këru diine yu bari ànduñ ci ya, daa dinay jur ay gis-gis yu waroo lool. Bu ñu sukkandiko ci yéenekaay Sud Quotidien mi xam le ni ya ginnaaw jàngu bi ak njabootu ko omarien ya Tiwaawoon, grande mosquée bu Ndakaaru wa, njabootu ko Serigne Madior Cissé ca Ndar, ñoom itam nee nañu xalaatuñu benn yoon ubbiwaat seen ay jàkk ak i juma ba sax ci seen ay daara, ndaxte jàpp nañu ne yaa ci diggante bu ñuy tëj ak tijji bërëbu jaamukaayu Yàlla yi ya, dara soppeeku wu ci tolluwaayu mbas mi fii ci Sénégal, daa faf gën a law. Les Échos ne xalifa généralu Tijaniya di Serigne Babacar Sy Mansour daa dinay sant bépp jàkk wala jumaa ju aaju ci kilifte fama nañu woy di ko tëj ba keroog ñuy gis lu ñu xam ci mbas mi ya. Mu wute lool gis-gis ak waa Medina Baye ak waa Léona Niassène ca Kaolack, ndaxte yéenekaay bi ya mu ngi xam le ni ya ñoom ci ajjumay tey jile ya fas nañu yéene ubbi jumaa yi daal di fay julli ajjuma. Ci joojule jamono, Tribune yéenekaay di xam le ni ya Zawiya Seydi Hadj Malick Sy ya des koy tëj, grande mosquée bu Ndakaaru kazalika, Zawiya El Hadj Madior Cissé ca Tëngéej itam dañ koy tëj, ba ci Zawiya Serigne Abdou Sakho bu Ngor moom itam dañ koy tëj, ak yeneen i jàkk ak i juma yu ne ci biir réew mi yaa. Ak nu mu manti demee, Aly Ngouille Ndiaye di joori bu ñu dënk kaarange biir réew mi yaa mu ngi xamle ci biir yéene kayu Enquête ne yaa képp ku jël dogal ngir dem julli ji ci juma mbaa jàkk, booy dem na nga takk sa masque, boole ci yóbbaale sa sajaaday bopp, teg si raxas say yoxo wa. Jóge diiwaan di région ba département jëm ci beneen diiwaan, président Macky Sall daal dinay xam ne ci jàkkaarloom ak askan wi ne day woy ba léegi ci biir réew mi yaa. Waaye Aly Ngouille Ndiaye mu ngi xamle ni yaa coppite am na itam ci boobule dogal la. Ah kay, ndaxte ci misaal léegi nit mën naa jóge Mbuur dem Joal wala jóge Joal dem Caajaay. Bu dee ñu bëgg a dem korité ji ci seeni dëkk nag, Aly Ngouille Ndiaye mu ngi xam ne ci biir yéene kaay Réew mi Quotidien ne yaa ñooñee manees nañoo ñaan ndigal di maanaam autorisation wa. Ci jooju la jamono itam, Le Soleil yéene kaay moom mu ngi xam le ni yaa 23eelu doomi aadama daal dina ñàkk bakkanam ni ki démb ci réew mi ndax coronavirus. Yéene kaayu Laas moom mu ngay jox kaddu El Hadj Hamidou Kassé di bi xelalkatu njiit réew mi yaa miy dellu siwaat ci ay dogal yu bàyyi ko ci président Macky Sall. Hamidou Kassé ne yaa mbir mi ay pexe dong la, stratégie. Ah kay, ndaxte mesure yaa ngi fi ba léegi yaa couvre-feu bi kenn jëlew ko fi yaa, dañ ko rek daal di woyofal, ndaxte léegi ci diggante 9 waxtu ci guddi lay doon ba 5 heures du matin. Teg si itam ne yaa jiite déglu saw askan la, gouverner c'est être à l'écoute de sa société yaa. Noonee la ko El Hadj Hamidou Kassé waxee ci biir yéene kayu Laas. Sëñ bi Kassé ne yaa jamono ju ñu toll ni tembe kenn warul rax politique ci xeexu mbas mi yaa. Xanaa Ousmane Sonko lay tontu moom Ousmane Sonko sax ana ñan ñoo koy xelal? Du sama laaj de, Samuel Sarr moo koy laaj ci biir yéene kay Libération laata muy sàkku ci ñooñe yaa ngir ñu wax Ousmane Sonko ngir Yàlla na noppi. Aminata Touré daal di leen feelu ci biir Direct News, moom itam di fay xam leen ni yaa tollooguñu ci jamono yu werante ak i politique. Dund gu ñu war a séddale askan wi yaa di aide alimentaire bi yaa ana fan la toll? Grand Place ne mbir mi daal am na lu ci rax lëndëm na de. Ah kay, ndaxte kit alimentaire yi ya ndekete yoo motuñu, daa manqué, amut sukkër, amut diwlin. Teg si itam abu njombe di bi scandale ju jéggi dayo la daal di feeñal ci mbirum bourse familiale yi, rawat na fale ci Dalifort. Suñu naataango yi ne ay délégué de quartier lañ fa jàpp loxo ci poos ñu am ci bourse ya. Yemuñ ci de, teg si nag bind seeni ñaari jabar, ñu yaakaar ni dañ fa yem, ñu dolli ci seen ay doom. Xanaa jeex na? Ñu ne déet, ñu yokkaat ci seen ay goro. Coow li jeexut, ñu yokkaat ci itam ay salarié ak seen ay jabar. Cey lu ni mel moo waral maire bu Dalifort Idrissa Diallo wa daal di ci maire bay futuwa di xamle ni yaa mbir mi yomb na trop. Lu ni mel moom tribunal rek la war terse ya. Aha kay, foofu lañ ko war a yóbbu enquête ko wa, ndaxte scandale gën ko rëy. Ndar kee pekok Vox Populi ya mi xamle ni yaa ci xeetu semi confinement mi ñu ne jamono jile ya ci réew mi ya am na ci ay borom kër yi nga xamante ni yaa ñu ngi cey fitnaal seen ay soxna, di leen di mbugal, di leen di dóor ba mar détail yi. Kenn ci ñoom, madame Diop, nee na am na guddi goo xamante ni yaa borom këram moo jëkk-jëkk rek àllu ci kawama. Bés boobee yaa dañ kaa génne ci biir néeg ba, ci mbaaru xar yi la mujj fanaan. Madame Dieng itam daal di koy feelu di xamle ni ya reer ba daal moo xaw a tardé, sëñ bi tàmbalee fi poids daal di koy bumax, ci la daanu, mu daal di ci jëlee ab loxo bu damm. Jàngeen jëf.